Kay jërëjëf Serigne Khadim Diaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci wolofal yu am solo yooyu. Ñaan yooyu yëpp yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb Seexul Xadim. Kon ginnaaw boo xamante ni mbokk yi daje nañ waxtaan waxtaan wu am solo, Serigne Bassirou Touré jox nañ ko kaddu gi, moom it mu andil nu xam naa rek aslëf ci sëñ Abdou Lahad, waaye indi kaddu yi nga xam nag moom la ñuy tëjee li nga xamante ne mooy jataay bi, incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindéef yi ak ñooñam ak sahabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci mboolem nitu yàlla yëpp, ginnaaw ba mu dotti ko ci kaw Cheikhul Xadim mi jaamu yàlla tey liggéey liggéeyaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gisal ci nuyoo bi sëriñ Xaasim Mbàkke mi toog, di sëtu sëriñ Xaasim, di siyaar di nuyu sëñ Basiru Kan ak sëñ Abdou Khadir Kamara ak ñi mu àndal yëpp ak mbokk yi fi nekk yëpp rek, ci wet yëpp ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi ak xarit yi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Ginnaaw ba ñu nuyoo sëriñ Muntaxa bi nga xam ne mooy xalifatul waxt, di ñaan yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko. Di nuyu di siyaare sëñ Sidi bi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Lahad, di ñaan yàlla wéral ko te yàggal ko fi. Waaye di nuyu di siyaar sëriñ Abdou Samad nga xam ne sunu nijaay la, ñu ngi koy siyaar te yebal fi As-Samadiyya TV ñu ñëw fi. Xam naa danaa wax la yonent bi waxoon ci nijaayam Saxda. Saxda dafa waxoon ne haza xaali fal yare ni imroon xaaliho, man daal sama nijaay ngi nii, ku am nijaay ju mel ne moom na ma ko wan nag. Man nag sama nijaay ngi nii, moo ma jox mbubb bi nga xam ne moom laa sol tey ci màggal gi nii. Kon ku am nijaay ju mel noonu na ma ko wan. Kon loolu yonent bi waxoon ci Saxda moom laay wax. Kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mu yebal fi waa As-Samadiyya TV moom itam di jëf ju rafet. Kon yàlla na ko fi yàlla yàggal, sàmm ko, aar ko. Xam naa nag kaddu yi daal kaddu cant rek la. Cheikh Abdou Lahad nag bis ne tey la gane woon àddina, te sëñ Tuubaa waxoon ci la mu waxoon, te mooy am naa ci moom yaakaar. Sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad ne woon na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar ku ma ko def ku dul yàlla tas naa sama yaakaar baay. Te ba may sàkkal sama tur wii am na mag yu mu wóolu di leen wax ne na ngeen ma ko ñaanal mu dund ngir dama ko yaakaar. Ci biir wax jooju nag, ci biir discours boobu nee na yaakaar jooju bis bu ko demee tas yàlla naa ko fekk ci bis boobu. Moom nag diggam ak xasiida yi laa bëgg a wax tuuti rek. Moom daa ne woon xasiida juy dox, ni mu ne woon alxuraan juy dox. Boo xoolee ci ay discours am, xasiida yu bari da ko ci daan tudd, bayit yu bari da ko ci daan tudd. Te moom mbiram dafa lënkaloo xasiida yu bari. Am na xasiida ko sëñ Tuubaa tënkee wa innaka la tuluqal quraan, bi ko sëñ Tuubaa di way ci géej gi ci atum kasoshin ci weeru safar la ko sun borom njëkk a tudd, ne ko naa la jox doom joo xam ne Abdul Ahad lay tudd. Damaa nangu sa liggéeyu géej gi ba di la fayee doom joo xam ne daf lay liggéeyal. Ci biir xasida googu la sëñ Tuubaa naan asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala al abdil ahad. Yonent bi lay wax, waaye booba fekk na sun borom wax ko loolu. Moo tax ci biir xasida googu sax sëñ Tuubaa ngi ciy tudd dat boo xam ne ak seegul, ndax dana yaskuruhu kulli ila raxsi tashin, sama lépp dana sant sun borom ba ci bopp, ba ci atum tashin. Tasin mooy 1400 ci gàddaay bi, moo tolloog 1980 ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad. Moo tax bi sëriñ bi ñëwee ba dem gànnaar, ba jóge gànnaar ñëw ci yéen, sun borom fàttali ko loolu. Sëñ bi defar ak xasiida goo xam ni da ko tënkee 120 bayit, tolloog Abdul Ahad di valeur numéro ko sëñ Abdou Lahad. Tur bi mooy limaahin bashirin, nga xam ne ci xarafi la xad jaakum la ko def. Sëñ bi koto ca aw turam ci benn bayit, xawsi bi rabbi wa huwal waahidul ahad, aynuk awsi ak bauk bi rabbi ak deeluk wa huwal waahidu mooy Abdu Ahad gi ñëw na. Kon sëñ Abdou Lahad daa fonkoon xasiida googu ndax mooy xasiida am moo tolloog aw turam. Waaye gis ngeen ne guddi gi mu waree gën a àddina, sëñ bi annoncé ko ne Damay am gan gu tedd, dañ ma ko terle. Guddi googu Sëñ Tuubaa defar na ci ak xasida, tuddee ko Laylatu Balsashin Busarun. Guddi 1332 mbégte la ba mu gënee àddina. Bis boobu ak weer woowu Sëñ Tuubaa defar ci ak xasida mooy gim tënkee shawaalu amu balsasin. Mi ngi naan basharani llahu tabaraka wa taala bi shawaali aami balsasin. Sun borom bégal na ma ci korite 1332, te korite googu ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Waaye kenn ku ne xam na ne lënkaloo gim lënkaloo xasaayit, sëñ bi keroog ba muy wax ne nañ ko jox tur te yebal Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, dana ko boo demee na nga dàng ca noppam ndeyjoor ba ñetti xasida fusti bi sarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat mariamu fuxti muqinaat. Nga xam ne xasida gi ak Sëñ Abdou Lahad magante wuñ lu bari, te la waral xasida googu mooy yaayu Mariama. Ba suñ borom yëkkatee Mariama, ba suñ borom yëkkatee Isa yóbbu ko, yaayam daa am kumpa ci moom, xamaatul ci moom dara. Ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko laaj mbirum Isa. Ci la Sëñ Tuubaa defar xasida googu tënkee fa kulli wasare bi. Moo tax maa ne ko yaa umma ruuxal maliki, yaa umma ruuxal jaaliki, ibnuki laa bi haaliki hindal alil mu masaki. Moom la doon tontu foofu ca laaj ba mu ko doon tontoo. La tax nag sëriñ bi ne nañ jàng xasida gi ci nopp ndeyjooram ñetti yoon. Loolu nag dafa am xalaaxa bu dox diggante sëriñ Abdou Lahad ak yonent Yàlla Isa, am xalaaxa bu dox diggante soxna Mariama Jaxate ak Mariama. Moo tax foofu doy naa yem ci wàllu googu. Kon sëriñ Abdou Lahad xasaayit bu doon dox la woon. Discours am yëpp da ngay fekk muy def istisaat ci ab yaatu Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Gis nga Matlabul Fawzayni nam ci tànne woon ay bayit yu bari leeral ko. Wa xajjatan li man bi def fa irda fan yi amoon na werante naan wa xajjatan la wala wa xujjatan la, wa janatan wala wa janatan wala wa junatan la. Waaye gis nga bañ delluwaatee ci discours Sëriñ Abdou Lahad daa koo leeral, ndax daa wax wa xajjatan ba noppi firi ko, wax wa janatan ba noppi firi ko, débat ba yem foofa. Waaye daana waxa ne murit bu ne jàpp naa ne lu mu néew néew mokkal war naa mën a mokkal ñett, war naa mën a mokkal 1000 bayit ci ay xasida. Sëriñ Abdou Lahad daana wax loolu. Moom nag daana wala 3000 bayit la waxoon. Moom nag bisu jot daana jàng 3000 bayit ak 20 isbi alxuraan. Même ba muy nekk ci xilaafa gi taxul mu bàyyi loolu. Léeg-léegi daana jóge fii jëm njaareem, dugg ci otoom ngir bëgg a tari alxuraan rek, tari alxuraan départ wala tari jàng ay xasidaam. Néeg bu mas a am def na fa mihrab, teg fa ak xasida. Tey li ëpp ci xasida yi daan jàng mbindum loxo la daan doon. Sëriñ Mahamadul Habib moom sëriñ Abdoulahi borom dër bi daana ko bindal mbindum loxo. Sëriñ Mahamadan doomam daana ko bindal mbindum loxo. Ak sëriñ Abo imam benn isin daana ko bindal mbindum loxo, mu daan ko jàngee. Ku fonkoon xasida la, waaye dajale xasida yëpp ba tey lépp nekk daare kaamil. Nga xam ne tey lu liggéey bu waaye def ci xasida yi rek ca liggéey boobu ngay sukkandikoo. Diwaanu Saadatul Muridina dajale ko mool ci 6000 téere. Mu xayada bi ayaatul quran, mu xayada bi xayri ayaatul quran, diwaanu nuurut daarini, diwaanu nuuru salawaat, diwaanu salawaat, diwaanu nuur. Daa mas a ànd ak Sëñ Abdou Lahad ñuy doxantu. Nee na ñu romb benn waay joo xam ne dafa sumb benn bâtiment def ko juróom benn néeg. Nee na mu ñëw ba ci fenêtre ba, liggéey ba yam fa, xam naa xaalisam jeex, mu di ko fa romb. Bis booba nag mu ne ko wax ku moom lii? Mu ne ko fii de diw moo ko moom, waaye moom de daa fayekoon xaalis di liggéey ci semaine fer bi. Ne woon nañ ko te nga ko def ñetti néeg, mu ne moom juróom benn néeg la koy def. Léegi nag sumb na ko ba fii, xaalis ba jeex na, mënut a dem. Mu ne ko waa jëlee Cheikh, góor gu naan du ma dugg ci lu ma mënul ba keroog ngay dee doo xam si liggéeyu ndey. Nee na waaye mel na ne wax jooju nag daa dimbali waaja. Nee na ca déwén sa ñu rombaat fa fekk waaja defar kër ga ba peinture. Mu ne ko Cheikh, xanaa lii mooy suñ kër ga de. Kon yëpp ay xikam la yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko daan wax, te xikam yooyu da ko daan wax muy enseignement yoo xam ne nit mënees na ko ci jànge. Mas naa wax Abdou Diouf ne ko man de damaa jàngul ba xam nu ñuy yoreem réew, waaye xam naa ni ñuy yoree kër, xam naa ni ñuy yoree dëkk. Abdou Diouf ne ko ah waaye ñaar yooyu de soriwut ak nu ñuy yoreem réew. Mu ne ko kër daal la ñu koy yoree ak dëkk mooy da ngay nangoo jug wuti, soo wutee boo amee ñëw teg ko ci ëtt bi, nanga koo séddale ca nangoo gën caa tuutile. Abdou Diouf ne ko noonu la ñuy yoreem réew bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.